Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax. Waaw, ñu bëggoon a wax rek sur le problème de capitaine Touré. Mu nekk loo xam ne lu métti la. Capitaine Touré, lu muy dund métti na trop quoi. Macky Sall, xanaa amoo ay doom? Macky Sall, xanaa amoo ay jarbaat? Macky Sall, xanaa nekkoo le père de la nation? Macky Sall, amal yërmande tuuti. Macky Sall, xamal ne nous sommes dans une république, nous sommes dans une démocratie. Ñëpp mënuñoo ànd ak yow. Macky Sall, mënoo di jiite réew mi ne ku àndut ak yow di nga ko toroxal. Ñi ànd ak yow ñoom ñooy am jàmm, luñ mënti def dara du leen ci fekk. Bu ñu trafiqué faux billets, bu ñu defee détournement de deniers publics, bu ñu jaayee drogue, faute buñ mënti def ak infraction buñ mënti def ak crime buñ mënti def, dara du leen ci fekk. Ñu àndul ak Macky Sall wala doxuñ ci intérêt Macky Sall, toujours ñoom dañ leen di créer ay problème, di acharné wu seen kaw, mel ni duñ ay Sénégalais. Omar Touré, xale bu ndaw bi mu waree jàng mu jàng, il est issu d'une famille pauvre, ñafeel boppam dem ba université jàng, def concours gendarmerie, nekk officier gendarmerie, dem ba nekk capitaine, yóbbu ko brigade de recherche, muy liggéey di def ay enquête am. Benn dossier boo xam ne ay dossier fen la, dossier boo xamante ni pour éliminer un adversaire politique, ñu teg ko ci ay fen ak ay sos ak complot boo xam ne ñëpp la leer. Ñu bëgg ko cee boole, bëgg mu defal leen sale boulot, mu bañ ba tëdd ci naaj bi, ne éthique ak déontologie mayu ko lool, yar biñ ko yar mayu ko lool, diine mayu ko lool. Procureur de la République bu gën a bon ci histoire procureur u Sénégal bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi, di Bassirou Gueye, di ko au téléphone, di ko teg pression, ne ko na arrêté Ndeye Khady Ndiaye pour mu mën a enfoncer Ousmane Sonko. Nañ tiital Ndeye Khady Ndiaye, jàpp ko, tëj ko, ndax mu mën a taqal Ousmane Sonko, parce que dañoo bëggoon a jàpp Ousmane Sonko, tëj ko ci kaso bi ci ay fen. Capitaine Touré bañ ne loolu du ko def. Ñu boole ko ak ay nit, nit yooyu di ko topp, mu dem ba wóolootul boppam ci wàllu sécurité am. Mu ñëw na leen: il faut ngeen assurer sama sécurité parce que am na ay nit ñu may topp. Gars yi bañ, faalewuñ ko, mu démissionné. Bi mu démissionné, am na ñuy wax ne amul droit démissionné ci gendarmerie parce que defagul 10 ans. Ak nu mu mën ci demee, moom bakkanam dafa nekkoon ci xottu gerte, xamul nan lay def, mu ne xaaral ma démissionné. Bi mu démissionné, jël ngeen ko tëj ko kaso. Mu génn, président Macky Sall amul benn yërmande, dàq ko comme ni mu dàqee woon ñeneen ñi, comme ni mu dàqee woon Ousmane Sonko, comme ni mu jaayee doole Khalifa Sall, tëj ko ci kaso bi ba mu nekk ko, mu révoqué ko ci maire wu Dakar. Mais bu jeexee kañ jeex na. Dàq ngeen ko ci gendarmerie, jàng na science juridique, dem di joxe xam-xam boobu noonu ci IAM bi nga xamante ni Moustapha Guirassy moo ko moom. Mais du ngeen ko bàyyi mu am jàmm? Il est dans le privé. Ñu continuer teg ko pression, teg waa IAM pression, ne il faut ñu rompre contrat bi digganteem ak Omar Touré. Mais toroxal ay doomi Sénégal, man ban bànneex la ciy Macky Sall di am? Man loolu laay laajte. Wala léegi li capitaine Touré def, li mu favorable à Ousmane Sonko, moo tax acharnement bi yëpp. Kon képp koo xamante ni tey yow daal àndoo ci complot bi wala da ngay yàq complot bi daal, ñoom pare nañ pour yàq sa àdduna. Ndeye Khady Ndiaye noonu lañ ko def, fekk ko ci salon yam muy liggéey, ñu ñëw comploter fa benn opposant, indil ko problème, tëj salon yam, jël borom kër gi, instrumentaliser ko, manipuler ko ba mu dàq Ndeye Khady Ndiaye, rompre contrat ba, moom tamit résilier contrat bi digganteem ak Ndeye Khady Ndiaye, te amu ci benn droit. Kër ga fu mu nekk nii ñu ngi koy tabax, te kër goo xam ne dañoo wax ne crime daf faa am kañ, normalement kër googu dañ ko war a sceller pour ñu mën a def reconstitution des faits, enquêteurs yi mën a ñëw enquête. Ñu jël Ndeye Khady Ndiaye, toroxal ko, génnee ay bagages am ci biti, xañ ko liggéeyam, yàq deram, di ko jiiñ proxénète ci koo xam ne xamul lan mooy proxénétisme. Liggéey la xam, jàng métier am ci ay diplôme di ko exercer, ñu tere ko ne ko doo fi exercer. Bassirou Gueye, fenkat bu mag boobu noonu, dem ci ay site pornographique, dem copier fa ay jigéen ñu sol ay slip ak ay bikini, dugal ko ci dossier bu ñu war a lever immunité parlementaire Ousmane Sonko, ne Ndeye Khady Ndiaye page Facebook am photo yii la ci def, te loolu ay fen la, lépp pour bëgg ñu jàpp Ousmane Sonko tëj ko ci kaso bi, pour bëgg lu neex Macky Sall. Foog ngeen ne loolu jaadu na? Jël Ndeye Khady Ndiaye sonal ko, ah, Dóor ko sous contrôle judiciaire boo xam ne moom yoonam nekkul ci, di ko jiiñ loo xamante ni defu ci dara. Parce que lan? Dafa taxaw fi mu taxaw, wane ne Ousmane Sonko ay caaxaan indiwu ko fa, wane ne Adji Sarr fenkat la, viol bi amut, wane ne ay nit ñoo nekk ci gannaawam di ko manipuler. Capitaine Touré def la même chose. Léegi ñaar ñooñu nag ñu jël leen di acharné wu ci seen kaw, bëgg leen a toroxal. Léegi xale bi ñu instrumentaliser pour mu jiiñ Ousmane Sonko viol, xale boobu moom moo am jàmm, moom lañ jël protéger ko, sécuriser ko, teg ko ci appartement, boole kaag waa BIP, brigade d'intervention polyvalente, nga xam ne ñun ñoo leen di fay ak l'argent du contribuable sénégalais, di entretenir xale bi, di ko téléguider. Ba tey bi muy dem tribunal sax pour confrontation bi moog Ndeye Khady Ndiaye ak Ibrahima Coulibaly, dañoo fay ay nit, jox leen ay pancarte pour ñu ñëw supporter Adji Sarr, bind ci ay pancarte naan ay justice à Adji Sarr. Mais est-ce que war nañoo nangu tey kilifa yi nekk Sénégal, kilifa diine yeeg kilifa aada yi ñu nekk Sénégal te am baat ci Sénégal, war nañoo nangu benn minorité téye réew mi en otage ci ay fen, di fowee Sénégalais yi, di fowee république bi ci ay caaxaan ak ay fen, juste rek pour ne dañoo bëgg a éliminer Ousmane Sonko mi nga xamante ni il est appelé à être président de la République, parce que sénégalais yi ñoo ko bëgg, parce que Ousmane Sonko arrangé wu leen, bu fi toogee du leen arrangé, parce que ñoom Ousmane Sonko da leen a gën a jub, gën leen a baax. Ñu ne loolu du fi am, jaral na leen lu nekk. Dossier boo xam ne dara nekku ci, ay fen la, ñu ne duñ ko bàyyi. Luñ ci bëgg rek mooy dossier bi nay daw rek, ñuy invité nit ñi ci télé yi, fay ay jigéen, yóbbu leen des dévergondés, ñu nekk en collaboration avec la presse en ligne, ubbil leen antenne bi ak yenn télévision yi nga xamante ni c'est des télévisions corrompues, des journalistes corrompus, ñuy dalal ay nit au lieu que ñu wax ci diine ci weeru koor bi ñu nekk, au lieu que ñu waxtaan ci wàllu économique, au lieu que ñu waxtaan nan lañ mën a def ba réew mi développé, ah, nan lañ mën a def ba am autosuffisance alimentaire, ah, nan lañ mën a def ba suñu éducation bi baax, ah, nan lañ mën a def ba def benn politique énergétique ba nga xamante ni courant dootul manqué ci Sénégal, ah, waxtaan ci wàllu santé, am ay hôpitaux dignes de ce nom. Ah, li xew Louga, ñàkk plateau médical bu baax moo ko waral ba nit ki dee ci, mooy asu soxna, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Te bëri na ci ay morom bësam moo feeñ, ñu sacrifier directeur ba, dàq ko, parce que moment bi ñu nekk waa ji day politique, dafa am lu mu soxla, législative yaa ngi ñëw, élection présidentielle yi di ñëw, dafa bëgg a forcer def troisième mandat. Moo tax instant bi ku fi juum jalgati tuuti rek, waa ji da lay sacrifier. Loolu yëpp tey ñu waroon di ko waxtaanee, xool lu jëmale réew mi kanam, mais débat bi yëpp tey Adji Sarr la, ci ay fen yoo xamante loo xam ne du dëgg, viol boo xam ne c'est un viol fictif, ñu téye réew mi en otage, mel ni Sénégal amatul kilifa léegi. Te loolu yëpp Macky Sall moo ko nangu. Dossier Ousmane Sonko bi mu jafandiku si ba képp koo xamante ni sax yow da ngaa faral Ousmane Sonko rek, ñu ngi def répression sa kaw pour toroxal la, ñu ngi acharné aussi sa kaw. Képp koo xam ne da nga def sa liggéey comme nu mu waree, comme capitaine Touré tey jii, li mu bëggoon mu defal leen loolu la bañ a def, ñoom ñëpp tey ñu acharné wu ci kawam. Mu dem ba IAM di jàngale, ut fa liggéeyam. Koo xam ne yow état moo la waroon a utal liggéey, utalu la liggéey, nga ñafe ba dugg gendarmerie, ñu dàq la ci ay fen ak ay caaxaan, nga ne leen fa ñukk na d'accord naa ci dàq bi ngeen ma dàq, léegi nag maa ngi dem dans le privé utu liggéey. Ñu toppaat ko ba ci privé bi, teg pression ci école ba, boole leen ak administration fiscale bi, ñu ñëw dal seen kaw pour ñu rompre rek, rompre contrat bi seen diggante ak capitaine Touré. Mais loolu ban plaisir la ci Macky Sall di am ak ñi mu àndal? Est-ce que li ngeen di def capitaine Touré, ku ko defoon seen doom dina leen neex? Yéen ay borom njaboot ngeen. Moustapha Diakhaté naa fekk boobu nga xam ne mu zabze biin la, nga xam ne ci mag ñu gën a torox, ñu gën a yées, ñu gën a bon, doomu Iblis ñi nga xam ne ay représentant Iblis lañ ci kaw suuf, ci la bokk ci Sénégal. Kenn xamul ban façon doomi aadama la, xolam bi bon na, soxor na, iñaan na, seytaane na. Moo fi njëkk a saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Heure bii tey bu Sénégal doon àtte charia, rendi nañ ko, day tuub wala ñu ray ko, dagg baatam. Mu nekk wër télé yeeg réseaux sociaux yi, presse en ligne bi, jàpp Ousmane Sonko di ko yàq lu mel ni xamee capitaine Touré. Képp koo xamante ni lépp looy def favorable na à Ousmane Sonko rek, Moustapha Diakhaté mu ngi sa der bi. Ah, koo xam ne yow politique bi nga ko dalee def kenn xamul kañ la, depuis temps yi Cheikh Anta Diop, tekki woo ci dara, amoo base, Benn yoon nga mas a nekk dara ci politique mooy député, te ci liste nationale lañ la def, parce que liste nationale dafa yomb. Ñëpp xam nañ ne liste nationale, képp koo xamante ni nekk nga ci député rek, amoo mérite yow, parce que dafa yomb. Mode d'élection bi baaxul. Bu nit ñi ñëwee réussir ci politique, nit ñi bëgg leen, ñu taxaw ne ñii kenn du leen fi bëggee, di xeex nit ñi. Mais doomi aadama, naka ngay nekkee ci àdduna bi nga ne yow sa àdduna yëpp da nga ko nar a jël pour xeex ay doomi aadama, yàqal ay nit, toroxal ay nit, ay nit ñoo xam ne dañoo am njaboot comme yow, am famille, am jabar, am doom, am ñu leen yaakaar, ñu war di liggéey, ngeen di def le tout pour ñu leen di dàq, di leen toroxal? Ngeen de yéen di ngeen am jàmm? Capitaine Touré, xale bu ndaw nga xam ne 88 la juddu, instant bi 33 ans la war a am, jàpp 34 ans, ah, di ñafeel boppam. Ah, il est parti de rien. Ñu waroon ko jàppale, jàppale wuñ ko. Fa mu doon liggéeyee ñu dàq ko. Ndax la ndax dëgg mu dem utal boppam liggéey dans le privé, ñu ñëw jëlee waat ko fa. Léegi lan ngeen bëgg ci capitaine Touré laay laaj. Capitaine Touré xale bu gëm Yàlla la. Li ngeen koy teg nii, coono bi yëpp yëgalu ko yaramam, parce que buy def ay photo di def publication sax, da ngay gis sourire bi, dafay ree, parce que xam na ne nattu Yàlla moo ko topp te mu ngi koy gérer. Mais lu mu yàgg-yàgg dina jeex. Injustice bi ngeen di teg nit ñi, lu mu yàgg-yàgg dina jeex. Sénégalais yi, maa ngi leen di lancer appel ngir Yàlla, nañ fi jëlee Macky Sall ak waa këram. Ñii baaxuñ, santuñ Yàlla. Mënuñoo fal ay doomi aadama pour ñu dimbale nit ñi, ñuy toroxal nit ñi. Ñi nga xamante ni ils sont censés nous sécuriser, ñoo ñuy jàpp di ñuy toroxal, di ñu booleeg seen justice bi, ñuy tëj nit ñi ci kaso yi arbitrairement, comme li dal Cheikh Omar Diagne ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Élection yi di ñëw dina fexe ba foqar ñi ko nag, waaye soyons vigilants, nañ def le tout voter massivement, donte teg na fi ay ndëgg sërëx, ay piège, muy parrainage beeg yëpp pour éliminer ay nit pour gagner élection yi. Mais buñ ko nangu, na xale yëpp jóg ñu voter massivement, parce que dafa am yoo xam ne dafa métti. Fal nit, jox ko doole ba pare, mu jël doole jooju noonu di la ci dóor. Ñi ànd ak moom mu leen di protéger, luñ mënti def du leen def dara. Loolu dafa métti ci xol. Te kilifa yaa ngi nekk Sénégal, kenn ñemewut ak ñaang, ñëpp a ngi noppi di seetaan Macky Sall muy dérouler agenda yam. Bëggul jàmm tey, bëggul jàmm ëllëg. Du nitu jàmm, nitu fitna la. Jël ay nitam, ay journaliste am ak lu ne, fay leen ñu nekk ci télé ak rajo yi di yàq deru gor ñi, di leen saaga, di xas nit ñi suba ngoon, guddeeg bëccëg. Bu ko Ablaye Wade defoon lii, du mas a nekk président de la République. Ablaye Wade, su ko neexoon mu jàpp ko, tëj ko ci kaso bi ndax 7 milliards Taïwan yi, parce que il s'est enrichi illicitement. Donnul ay milliards ci baayam, donn ko ci yaayam. Il est issu d'une famille pauvre, il n'est pas né avec une cuillère d'or, te c'est un milliardaire. Loolu salaire ministre mënu ko kaa may. Wade bàyyi ko mu nekk ci jàmm, créer parti, dem à la conquête du pouvoir. Sénégalais yi fal ko démocratiquement. Abdoulaye Wade nangu ko, accepté défaitam, bàyyi ko muy dérouler. Mu ñëw waroon a boole Sénégalais yëpp, nekk le président de tous les Sénégalais, le père de la nation. Jël Sénégalais yi ànd ak moom ak ñu àndut ak ñoom ñëpp, boole leen, def leen ñu ay doomam, di njabootam. Mais mu ñëw xaaj Sénégal. Ku ànd ak moom mooy am jàmm, ku àndut ak moom duñ la sax may jàmm. Yow xanaa nit bu àndut ak yow sax nga may ko jàmm, mais yow nit ki yow ah àndul ak yow te am ci droit, nga ne ko doo fi amee jàmm. Ku am ambition présidentielle, ñu ne la tey nga dee. Mel ni moom daal dafa nekk koo xam ne dañ ko fal pour mu war a toog Sénégal éternellement. Mais pour lan? Président Macky Sall, ni nga def ba am ay ambition, Ablaye Wade bàyyi la si jàmm nga dem. Mu mënoon la tëj kaso, tëju la, mënoon la jaay doole, bañ la jox récépissé parti pour nga am parti ba mën a dem élection, def ko, mu bàyyi la nga dem ci jàmm. Macky Sall, mayel nit ñi jàmm, xam ne ci démocratie lañ nekk, xam ne kullu man alayha fanin, lu dul jeex ci àdduna amul. Yi ngay def nii jaru ko, àdduna jaru ko. Am na sa ay morom président yi fi jaaroon nekk ay dictateur, di toroxal nit ñi, di leen def lu ñaaw, fa ñu mujjee gis nga ko. Mais lu ñuy wax ne le pouvoir rend fou, tant que ñu ngi nekk ci bopp nguur gi dañuy mel ni ku dof, lu leen nit ñi di wax sax duñ ko dégg. Ay seytaane ak ay pouvoiriste, ay transhumants wër la, di la jay, di la dóorloo nit ñi, di la toroxloo, toroxalloo nit ñi ñoo xam ne sax ay njaboot lañ, nga waroon leen uuf. Ban ça sert à quoi ngay toroxal doomi aadama yi, deg teg pression seen kaw, ah, di leen réprimer? Pour lan la?
Sénégal nañ am suñ fulla ak suñ fayda. Mbéju kanam borom moo koy fanal fajal boppam. Gis nga Sénégal, stabilité bi mooy démocratie bu dëgër, état de droit, justice bu jaar yoon, assemblée bu moom boppam, exécutif bu yem fu mu war a yem. Mais leneen lu ko mooy stabilité du am Sénégal, instabilité moo fay am. Nañ fexe ba Macky Sall jógee fi, ñu teg fi ñoo xamante ni dinañ mën a ñëw doxal démocratie, dundal ko. Loolu mooy tax jàmm am Sénégal de. Mais waa ji nii fu mu jëm ak sénégalais yi, ñax du fa sax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.